Yow, loo yëg ci daje boobu?
Waaw, ndaje bi day comme ni booy di tooñee naan alhamdulilah saison.
Deuxième vague wala deuxième.
Mooy ñu ngi si 48e épisode, je pense que mu ji gis naa sax ñu ne.
Waaw, mais li ma ci gën a de, li ma ci jaaxal mooy yéen ak Cheikh Bara du ngeen bokk gis-gis de.
Ah.
Ma ne yéen ak Cheikh Bara du ngeen bokk gis-gis ci ndaje mi.
Dégg naa
Non, Cheikh Bara ñoo bokk gis-gis.
Dégg naa ay booy tooñ naan gars yi avant ñu dem logo bi bopp segg bi
dafa féete woon ni après mu tourné.
Dafa tourné woon, mais gars yi bi dee ba ñëw, donc bopp segg bi dafa
Dafa tourné ci beneen côté bi.
Mais xam nga booy dañuy tooñ rek. Mais loolu moom donc lu yàgg la quoi. Mais xam nga Pastef aussi dafa am ay militants yoo xamante ne nii donc ay militants yoo am liberté nag.
Dañoo cotiser.
Parce que Pastef.
Ñoom Pape Gueye.
Li ko Composé musul, daanaka musul composé benn parti si Sénégal.
Ñoom Pape Gueye.
Mooy parti boo xamante ni nii donc mën nañ ne sympathisants yi sax ñoom ñoo ëpp militants yi. Alors que da ngay gis benn sympathisant boo xamante ni da nga koy xam il y a 5 ans. Donc mu sonn si affaire yi.
Trop.
Bu cotiser jotee mu cotiser lu nekk, bu ñu waxee Ousmane Sonko lu dul yoon sax moo taxaw défendre, nga jàpp ne kii xoolal cadre la si parti bi. Fekk na xoolal amul sax carte membre, maanaam sympathisant la. Léegi loolu nag souvent mooy waral liberté bi nga xamante ni dañ koy am. Ndaje mi aussi tamit, man personnellement, parce que am na ay information yoo xamante ni nii jot naa ko gëstu, parce que man nag dama xaw a sob. Man moom damay woo gars yi benn par benn, ku nekk dinaa la jéem a coytu pour nga wax ma li par rapport ak li nit ñi di wax naan Ousmane Sonko def leen a bett. Loolu moom pour man nit ko am xel xam ni affaire yi di doxee, donc du nekk loo xam ne sax mën nga ko nangu. Parce que Ousmane Sonko, man information bi ma si am te ku nekkoon ci ndaje ma wax ma ko, mooy bi ñuy waaj a ndogu la ñëw. Bi ñuy waaj a ndogu la ñëw, biñ ndogoo ba pare dafa demaat. Maanaam li mu fekkee ci waxtaan bi, daanaka li ëppoon solo ci waxtaan bi moom fekkiwu ko. Mais nag nekkul loo xamante ni lu ko bett la. Parce que moom en tant que président parti bi, bu fekkoon ne joxewuloon son aval, ndaje bi mën na bañ a am. Parce que le président moom militant la ci parti bi, mën nañ ne militant simple la. Bu fekkoon dafa nekk comme dafa nekk ancien secrétaire général, mën na bëgg ne dafa bëgg a dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy coordonnateurs yi. Mais coordonnateurs yi aussi bu ñu bëggee dajeek ñoom, il faut ñu am avis donc président parti bi ak bureau bi. Ah, Ayib Daffé moom mooy secrétaire général, xëy na moom mooy convoqué coordonnateurs yi. Ousmane Sonko tamit da siy joxe ndigalam. Donc loolu moom ay bett ak yooyu moom xëy na voilà yenn ñi nga xamante ni bëggoon nañu indi ay jaxase, ñoom ñoo ko wax, mais loolu amu si. Si biir waxtaan bi aussi am na ñoo xam ne laaj nañ président Diomaye par rapport ak coalition bi. Coalition bi nag li mu leen tontu mooy que ne man ñii dafa nekk ñoo xamante ni nii moment bi nga xamante ni nii dañu tasoon Pastef, moment bi nga xamante ñi ngi préparé élection, dañu ñëw def ci seen doole, def ci seen ñàq, maanaam ñëw taxaw da nekk ci biir coalition bi, jàppale ba ma egg ci fii. Kon tey bu ma ñëwee au pouvoir ma wan leen ginnaaw wala ma sànni leen fële, kon yéen sax waa Pastef noonu léegi ne yéen sax kon waru leen maa wóolu, parce que day mel ni man donc voilà damay wor wala dara, te man nekkuma workat. Maanaam moom li mu bëgg a wax mooy coloré moom moo tax. Donc mu téye bien sûr li nga xam ne moom mooy coalition bi.
mu jàpp coalition
Te foofu tamit voilà xel mën na ko nangu. Mais en tout cas daal xëy na ñi nga xam ne naan alhamdulilah, pour man waxtaan bi ça s'est bien passé entre les frères du parti, ñu waxtaan ci parti bi, waxtaan ci li nga xam ne moom mooy état. Souvent tamit gars yi yenn question yi nga xam dafa lëndëm ci seen xel, donc ñu laaj ko fa, comprendre nga. Mais nekkul loo xamante ni wax dëgg yàlla donc voilà lu bett la wala Diomaye daf ko def donc pour dara. Mais man dama jàpp ne def bi mu ko def, man personnellement donc li may jàpp mooy dama jàpp ne c'est une bonne chose. Damay jàpp aussi tamit ne defu ko pour affaire de récupération politique wala pour jéem leen a xëcc ci boppam, mais dafa jàpp ne rek xëy na ay anciens frères am la, donc war na mën a toog ñoom waxtaan ak ñoom. Mais aussi tamit dafa am.
Ancien frère am.
Ay frère am, non, désolé, ay frère dama tàmmul, désolé, parce que dafa nekkoon ay ancien frère am, léegi ay frère am la noonu. Saa dafa may tànc quoi, ay ancien frère am, gars yi yaakaar ne léegi nekkatuñu ay frère, waaye ay frère am kon boog ay frère am. Parce que tamit bu ñu ak bu ñu waxantee dëgg, parce que ñun dara tënkuñu, dañuy jàngat li am nii. Bu ñu waxee li am mooy ñu bëri dañu jàpp ne ñooñu mënatuñu jot président. Parce que léegi c'est le président de la république, xëy na liggéey bi tënk na ko, xëy na ñenn ñi sax jàpp nañ ne coalition bi ñoom ñoo leen gën a jege président. Ñu bëri si ñoom loolu lañ jàpp. Xëy na moo tax may utiliser li nga xam ne moom mooy moo boobu noonu. Mais man dafa am loo xamante ni nii moom laa gëm, te Ousmane Sonko mosoon ko wax, wax na ko 2018.
Mooy jamono bi nga xamante ni Macky Sall dafa nekkoon président parti, nekk président de la République. Buy dajale ñi nga xamante ni nii wala muy dajale ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo nekk ci biir parti bi, moo xam jeunesse bi la, moo xam côté bu man di doon, moo xam groupe parlementaire bi, ci palais bi la daan rencontré ak ñoom. Te ñun ñu jàpp ne palais de la République nekkul un lieu de rencontre politique.
Politique.
Comprendre nga? Pour man rencontre politique yi war na mën a am ci yeneen lieu, war na mën a am siège Pastef. Comprendre nga? Aussi tamit rencontre bi nga xamante ni président rencontré na ko Pastef, toujours suñu xalaat, dama jàpp ne lu yàggul dara aussi dina rencontrer coalition bi.
Fu tolloole.
Waa coalition bi.
Diomaye.
Waaw, coalition Diomaye.
Xanaa bu paree war naa rencontrer opposition bi.
Hein?
Xanaa bu paree war na cee teg opposition bi kon.
Ah loolu moom en tout cas, mais en tout cas xam naa ne dina rencontrer coalition bu paree moom. Te ñoom tamit ñi ngi koy préparer, ñi ngi koy waajal.
Kon coalition bi moom tasul.
Bien, non, tasul. Coalition bi tasul parce que président pour coloré.
Waaw, kon lu ngeen fii alhamdulilah di tuur lëndëm ni.
Mais daal, mais moom wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne dañ koy jëlee comme si que Diomaye dafay def récupération politique, loolu moom amul moom. Diomaye daje bi mu dajee gars yi, ça n'a rien à voir.
Diomaye kay gaa yi ko récupéré, moom récupéré wu leen.
Waaw, moom laa lay wax, maanaam xam nga ñu bëri dañ naan tey jii ñi demoon donc non ay traite lañ, dañu dem, xam nga dañu dem bëgg comploter Ousmane Sonko, actuellement dañu bëgg a dem ci côté président. Donc loolu noonu taxul woon a jut sax jotaay bi. Xëy na nag politique la, lu nekk mën na xew après. Mais ña demoon wax dëgg Yàlla nekkuñu ñoo xamante dañu war Ousmane Sonko wala dañu dem pour féeteeg Diomaye bàyyi Ousmane bàyyi Pastef. Ña demoon dañu dem en tant que ay citoyen, en tant que ay frère du parti. Donc seen frère de parti nekk le président de la République, bëgg a daje ak ñoom pour waxtaan ak ñoom comme ni mu ko defee.
Seen ancien frère.
Non, bàyyil ancien frère, comme ni mu ko defee ak groupe parlementaire bi mu def ko ak ñoom, loolu lu normal la. Man bu ma président woon suba damay dem, bu ma président invité woon ndogu palais suba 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 damay dem ci ndogu bi parce que hein
Non, ñun groupe bi recevoir aguñ de.
groupe bi,
Groupe parlementaire.
Groupe parlementaire.
non bureau bi, dama juum, bureau bi comme ni mu ko defee bureau bi.
Ah non, bureau politique la recevoir.
Waaw, bureau politique moom laay wax, comme ni mu recevoir bureau
Waaw, bureau politique. Assemblée.
Kon yéen ba ngeen demee assemblée ba léegi gisagu leen président.
politique bi.
Non, loolu amul de.
Ah, mais jarul ngeen koy gis tamit, ñaari pouvoir yi wuute la, c'est
Mais am na mais am na
Non, waxuma dañ ko bëgg a gis de. Non, dama doon rectifier rek balaa.
ah d'accord,
Waaw,
waaw, maanaam
ah comme moom moo
dama doon rectifier quoi.
recevoir groupe parlementaire bi, mais yenn si ñi ëpp si yéen si député yi gis nañ président, am na ñoo xam ne gis nañ ko sax ñaari yoon.
Waaw. Waaw, mais buñ ko gisee si beneen bannière lañ koy gisee, moom laa lay expliquer.
Bien sûr si député yi.
Comme démb, avant-hier li amoon rencontre entre les coordonnateurs, il y a des ces coordonnateurs départementaux yoo xam ne c'est des députés. Man j'en connais minimum trois ou quatre. Mais ñooñu mun nañ ko rencontrer, mais bu ñu koy rencontrer munoo ne ay député moo tax, nekk député moo tax ñu rencontrer foofu rek laa doon kii quoi.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Non, bureau bi, parce que bi ma naan groupe bi, bureau bi laa bëggoon a wax.
Waaw.
Ni mu rencontré woon bureau bi, mooy bureau politique bu Pastef aussi tamit noonu la rencontré xëy na coordonnateurs yi. Beneen yoon mën na rencontré groupe parlementaire Pastef, mën na rencontré aussi tamit donc yeneen députés yi nekk ci opposition bi. Donc voilà, man mii maa ngi xaar mu rencontré ma, maa ngi xaar mu invité ma ndogu donc palais de la République. Donc voilà, sama yaay ji tegal ma ndogu, loolu tamit donc yàqul dara. Bu may dem sax man ak Saa Wolof ñooy mën nañu ànd demoo.
Loolu moom doy na.
Waaw, mais ayca daa mel ni mën na noo buur Mohamed mën na noo tàggatoo.
Non, mais faaw ma ñëw ci kii bi parce que tamit faaw ba wax du ma gisee mbir bi. Xam nga mbir mi parfois ay nit dañu war a wóolu ñi leen représenté fenn. Mënuñu lu mel ni tey secrétaire général Ayib Daffé dem, sa xel di war a teey ci yenn yi wala nangam. Loolu sax moo tax li Ousmane Sonko dem foofu sax mu baax parce que nit ñi seen xel day ñaaw. Mais yooyu yëpp nag li fi yàq Bassirou, buñ demee ba buñ maanaam Pastef bu gisee non sa tëdd non Diomaye yàq na lu bëree bëri. Moo tax mënu ma ko baal, Yàlla xam na ko. Maanaam li xew nii yëpp mooma fii ay ñoo àndaloon wala nangam, mais ñooñu avant dara Sonko président yaa ko wax, ñooñu lañ toppoon. Yow dañoo dem ba mujj doog laa def yow luñ fi waxut. Am na ku nekk ci biir ku ñuy wax Diop Carter. Man bi ñu dindee Bassirou Kébé, mais dañu nekk seen groupe bi di ko jëw. Am na koo xam ne Ibnu Arabi Sow ci la démissionné, mooy taxi bi ma la yónnee mi ngi foofu, xool ko nga déglu la mu wax Mimi Touré. Dañu ci dal de. Te ba mu fa jógee moom ci boppam ba mu quitté ña ngi ko fay jëwaat moom. Am na ku ñuy wax Diop Carter la mu wax dégg nañ ko. Am na ñeneen ñu tontu ci biir ñoom xam nañu ne ñàkk nañ, ñoom ñàkk nañ Jomaay fi ne nii. Waa Pastef ñoo naroon a ne ñàkk Jomaay. Alhamdulilah ji nag dama koy.